Kii nuyu na leen di leen ziare, yéen ñi nga xam ne bàyyi xel seen mag bi di DSTV, la seen télévision actualité. Tey ñu ngi fi ci marché Ocass, mu mel ne bâtiment bi mi ngeen jàkkaarloo, gis ngeen ko, ñu ngi koy daane noonu. Mel ne dafa màggat ndax dañoo fas yéene tabax yi nga xam ne yu màggat la ni ci dëkk bi. Incha allahu rabbi,